Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naafila 11, guddi fukkeel gi ak benn ci weeru koor. Sopp nañ ku ci julli ñeenti rakaa, ñeenti rakaa, raka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu ba mu jeex, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu jeex, jàng xul huwallaahu ahad ba mu jeex, lu ci nekk juróom ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi 70 yoon, maanaam 70 fois. Boo paree nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te aaya ju ci nekk des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at. Te dana mel ni itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junniy xiif, woddu junniy rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggulul mu boroomam, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna yi akub xiif akub ràgg. Te it dees na ko musal ci saddum jinne, te dees na ko musal itam ci metit metitu dee, te dana tabbi aljana, deesu ko xisaab. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen ni leeral, dangay dellu ci page 145 te Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke.